Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Di sant sëriñ bi it ci ne ko la des daal ci aw des mooy dëkk bi. Dëkk bi nag doxandéem yi dañoo ëpp cosaan yi, boo ko seetee dañoo ëpp cosaan yi. Moo tax foofu déggee coow rek na nga xam ne doxandéem yi, waaye du doomi cosaan yi, du waa cosaan yi. Ñi fi ak taalibe indi woon wala indi woon fi seen baay bañ juddoo fi, ñu màgg fi ba toll ba doon mag yi jëm, duñu indi coow ci dëkk bi, duñ ci indi ak yàq, duñ ci indi ak yaradiku, duñ ci indi dara. Waaye nag léegi du ne defee ne, waaye ñu gën leen a artu te xam ne dëkk bi benn titre foncier la, ci turu sëñ Touba la nekk. Ku fi nekkal sëñ Touba yaa ko moom. Kenn mënut a tabax kër ba am beneen titre foncier, kenn mënut a tabax kër ba am permis d'habiter, kenn mënu ko ci Touba. Lépp ci turu sëñ Touba la nekk. Kon nag doo nekk ci këru jaambur nag wëlbatiku di ci wane reewande, wala nga di ci indi ak yaradiku, wala nga di ci indi ñuy wax nga di ko weddi. Loolu nag lu mat a saafara la te yomb naa saafara lool. Noo ngi sant sëriñ bi te di ko gërëm bu baax a baax, tey ñaan daal loolu nun ñi ko wër noo ci war a taxaw. Waaw, kenn waru ci taxaw, nun noo ci war a taxaw. Nun ñi ko wër nag mooy ñi nga xam ne dana dénk quartier yi. Waaw, ab quartier de su la ko dénk rek, xam ne buñ jaayee kër jox la commission ba, buñ jëndee kër jox la commission ba, du loolu. Soo fa gisee koo xamul wala ko indi yara di ko diggaale ko moom ba ñëpp gis ko. Waaw, ndax dem nañ ba barki dem man damaa gis ñuy joxe ceeb bi, am ay nit yu dikk taxaw ne dee su ubbi magasin bi. Loola man lu ma metti la, kenn ñemewu ko Daaru Muxti. Waaw, joxe naa lañ indi woon 150 tonnes yëpp, joxe nañ ko ba mu àgg, nit yënguwut, nit xamul ne joxe nañ ko, ñañ tànnoon rek lañ ko jox mu jeex. Waaye fii moom lu mat a seggaat la, lu mat a defaat la. Waaw, loolu sëñ Abdoulaye indi woon xaj yi, dellu indi police yi, dellu indi gendarme yi, mi ngi door a jot. Waaw, kon nag ñu ngi nuyu waa dëkk bi bépp, di nuyu sëriñ bi te di ko sant, di ko gërëm, di ñaan Yàlla yàggal ko fi ba liggéey yëpp mu àggale ko. Waaw, di wax chef de village yi ne leen nañ takku ci seen village yi. Kenn ku ne yaa mën a régler sa village, dikk na sëñ bi réglé naa ko, te doo ko régler wala dindi naa fa lu bon ba sëñ bi wax la ci benn baat. Waaw, loolu mooy seen liggéey. Daa mel ne nag ñoom li ñu leen dénk dañ ko xamul. Waaw, xamuñu ko. Man ca Daaru Musti ay titre foncier fa ne, nangu naa fa ku am titre foncier ci jaay loo sa di jaay sàngara rek, nu wax wax mu të rek ne titre foncier la. Dama wax, damaa xëy génne ko, sëñ Abdou ne ma lam defoon ci pen bi na ko wax ma delloo ko ko. Loolu ma sëñ Abdou Xudoos wax, ñu wax ko ko mu delloo ko pen bu ne ko abal mu dëkk bi. Waxuma la nag fii nga xam ne da ngaa dikk ba kër jàmbur rek, dem naa ba kër Abdou Lahad Ka ma tabax fa néeg rek ca biir kër ga, bëgg faa la ngalub tànk, bu ko neexee kay mu ne ma jëlal sa néeg te dem. Noonu rek la demee. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sëñ bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, te xam ne fii mu teg tànkam jékkiwul ba doon sëñ Tuubaa soog ko fee teg. Keroog ba mu jógee gànnaar, dëkk bu ñuy wax Mabrouk, ñibbisi, keroog la fa teg tànkam. Maxtar bu dul di ko jàngal, keroog ba mu ñibbisee la fa la teg tànkam fii mu teg tànkam te wàccigu ko ba léegi sii. Ba mu fi nekkee dafa nangoo am kilifa, nangu di taalibe, nangu lépp ci képp ku bokk ci sëñ bi nag te nga féete ko ak mag. Waaw, noonu la defoon. Kon nag ba Yàlla jox ko nag cër bii nga xam ne yaay sëñ Touba. Sëñ Fallu dane woon ku bokk ci sëñ Touba ku ne dara nga, waaye sañ-sañ bi bala nga ko am moom da ngaa toog ci toogu bi rek. Loolu la sëñ Fallu waxoon, ku ci bokk ku ne nee dara nga, waaye sañ-sañ bi dafa dindi nee mata nga toog ci toogu bi rek. Kon nag moom mii toog ci toogu bi xam na loolu. Kon nag ñu ngi koy ñaan mu ñaan ci nawet bi mu teel te barkeel te lépp bari ci barke sëñ Touba.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.